Xashaati al ard. Mbokki jullit yi teew ci barab bi, ginnaaw bi ñuy sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xewal yi muy defal, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam, di ñaanal mboolem mag ñi nga xam ne ñoo taw diine ji ba ex bañ jot ci. Ñi ngi leen di dénk li ñu Yàlla dénk ci téeréem bi, dénk ko ñeen jiitu woon, te mooy ragal Yàlla. Ñu farlu ci lu ñu man ngir ragal buur bi. Ragal Yàlla nag day tënku ci def ndigal Yàlla yi sa kemtilaay kàttan, bàyyi tere bi sa kemtilaay kàttan. Ginnaaw loolu, tey dañuy jottali ko benn tomb boo xam ne mi ngi wax ci benn jikko, jikko yi nga xam ne moom la ñuy lim te mu bokk ci mboolem jikko yu rafet yi. Jikko boobu nag mooy nga fexe ba musal nit ñi ci loraange ju jóge ci yow, fexe ba doo lor kenn. Ndax ñàkk a lor nit, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne daa bokk ci li tax lislaam yi nit ki daal di mat. Képp koo xam ne da ngay lor aw nit, xamal ne sa lislaam manqué na. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dane jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci aw làmmiñam, mucc nañ ci ay loxoom. Maanaam du lor kenn ci aw làmmiñam, du lor kenn ci loxoom. Daane aji gàddaay dëgg-dëgg mooy koo xam dafa gàddaay lépp lu Yàlla tere, te loraange Yàlla daf koo tere. Nit nag mën naa lor nit ci aw làmmiñam, ndax koo yàqub deram lor nga ko, te yàqub der mooy loraange ji gën a metti ci àdduna. Nit jëw dagg sab loxo sax léeg-léeg mooy gën a yomb yàqub der, ndax yàqub der kooku xës ba def mënoo koo saafara, wala boog saafara si dana jafe lool, ndax bu xësee ba tasaaroo kenn mënu koo dindi. Ndax nit ki mën nga koo gaañ ci loxo mu dem faj mu daal di wér, kon loraange loxo jooju moo gën a néew loraange làmmiñ. Nit ki mën nga koo waxal loo xam ne defu ko, fu mu romb ñu di ko xool, loolu mën naa dem ba topp ko ba àgg ci ay sët ak sëtaatam. Am na ñu bari ñoo xam ne fii ñu ngi leen di xoolee lenn lu ñaaw loo xam ne nit a ko waxaloon seen maam mu topp leen, te loolu nag saa borom du ko jéggale yowmal xiyaam. Yàlla nee na bokk na ci bàkkaar yi gën a mag ñi nga xam ne dañuy lor jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi ci loo xam ne du ak fayu, maanaam tooñu ñu leen. Loolu ku ko def xamal ne def nga aw nar, waaye yenu nga bàkkaar bu mag a mag a mag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ba yàgg muy giñ, daane giñ naa ci Yàlla ne kooku gëmul Yàlla, daal koy wax ñetti yoon. Ñoom toogaloon jaaxle loolu ne ko waaw kooku mu doon? Mu ne mooy koo xam ne ay dëkkandoom muccuñ ci aw lorom, maanaam fu mu toll day lor aw dëkkandoom, da leen a sonal lool ban xam. Kooku yonent bi nee na gëmul Yàlla, te bu yowmal xiyaamee mbugal mi ngi koy xaar. Waaye mbokki jullit yi, bokk na ci li ñu war a bàyyi xel bu ñuy wax naan dañoo war a musal mucc nit ñi, dañoo war a mucc aw loraange, du nit ñi kese, ba ci mbindeef yi nag yi nga xam ne sax amuñu am xel, waaye nag dañuy dund, lu mel ni xar yeeg bëy yeeg muus yeeg yi ci des yépp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ne am na ndaw soo xam ne ma nga sawara, te la ko tàbbal sawara mooy am muus moo xam da koo jàppoon tëj ko ci néeg, joxu ko mu lekk, joxu ko ba naan, bàyyiwu ko mu génn for ci wërsëgam, waaye da ko faa tëj ba mu faatu. Yowmal xiyaam ba mu demee, muus moom mu tëjoon joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan ba mu dee, ci la ko suñu borom dugale sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci sawara. Kon ñu xam ne loraange mboolem mbindeefi Yàlla yépp rek nit ki war naa fexe ba musal leen ci. Bokk na ci te it mbokk yi li nga xam ne yonent bi daf koy jàngale, mu ne tooñ mbindeef yi ak lor leen mën naa sabab am mbugal ci àdduna, mën naa sabab mbugal ci àllaaxira, waaye mën naa sabab mbugal ci àdduna ak àllaaxira, ñaar yëpp boo ko boolee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ci ki ñuy wax al muflis, mooy koo xam dafa nekkoon ci àdduna mën a julli lool, mën a woor lool, mën a jaamu Yàlla lool, mën a saraxe, am tiyaaba yu bëree bëree bëri. Waaye nag teewul ba mu nekkee ci àdduna daa xas nit ñi, léeg-léeg mu rey nit, léeg-léeg mu dóor nit, léeg-léeg mu ŋàññi nit mbaa mu saago. Nee na kooku bu yomal xeyam bu ñëwee day am yiw wu bëri ci ak julleem, yiw wu bëri ci ak saraxam, yiw wu bëree bëri bëri ci ak wooram, jàpp ne kon dem àjjana moo ko dese. Su demee bay dem ñu woo ko, ndax ñim tooñoon ci àdduna am na koo xam da koo saaga woon, am koo xam da koo xasoon, am koo xam daa lekkoon alalam te fayu ko, am ñoo xam ne sax daa tuuroon seen deret, am ñoo xam da leen ëppoon doole di leen dóor. Ñoom ñëpp dañu taxaw nag di xaar saa borom daal di àtte ci maanu teem, ndax kii moo leen tooñoon. Yàlla nee na, yonent bi nee na Yàlla day jël yu baaxi kooka di fay nit ñi, ndax yowmal xiyaam la ñuy fayee mooy ku fay dem da nga yóbbu lu baax wala lu bon safaan. Nit nag mënatoo koo fay leneen ci lu li nga am. Kon ñu jël lu baax li mu amoon mooy julli yaag woor yaag saraxee di ko fay nit ñi, di ko fay nit ñi ba mu jeex tàkk. La fa des nit ñi mënuñu koo jéggal.
Comme dese na aw lu mu war a fay aw nit, nit ñi tamit seen yu bon ñu jël ko wëlbati ko di ko fay moom tamit. Ba nga xam ne kon léegi war gam waroon dem àjjana, jaaroon ci yoonu àjjana, dëpp na, ñu wuti ko sawara, tàbbal ko sawara. Li ko waral mooy ba mu nekkee ci àdduna daana jaamu Yàlla lool, mën a julli, waaye daa musulutoon aw lor ci nit ñi. Fu mu toll mi ngi daa lor nit ñi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam toog na ba yàgg, benn waaye daan ne diw sàngam de, moom de dañ koy tagg lool ci julli gu bëri, ak a mën a julli, ak a mën a woor, ak a mën a sarax, waaye lenn rek mooy sikkam, mooy fu mu toll daal làmmiñam wi ay dëkkandoom duñ ci mucc, maanaam ku mën a lor ay dëkkandoo la ci làmmiñam. Yonente bi ne kooku mi ngi sawar, ndax kon julli yeeg saraxa yeeg koor gi amul ko njariñ, li feek mi ngi sax di lor aw dëkkandoom ci làmmiñam rek mi ngi sawar. Ñu ne ko waa diw sàngam de, moom de moom ak julleem xam naa ne sawarut ci julli, daanaka bu jullee farata ca la yem, bu wooree koor ak farata fa la yem, saraxa sax du ko def, léeg-léeg buy saraxe lu ñàkk solo lay saraxe, waaye leen daal mooy loo xam ne des na ko caa tagg mooy du lor dëkkandoom mukk, dëkkandoom musul lor benn dëkkandoo ci aw làmmiñam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daane kooku ma nga àjjana. Foofu li mu fi jàngale rek mooy loo am ay julli yu baax, loo mën a julli, loo mën a saraxe, loo mën a jaamu Yàlla, te foo toll di lor nit ñi, di lor say dëkkandoo, julli yi ak sarax yi yowmal xiyaam du la amal njariñ. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ne lor aw nit mën naa yóbbu nit ki sawar, waaye tak fegal aw lor ay jullit mën naa tax nit ki dem àjjana. Yonente bi wax na ci xadis bu gàtt ne ku dox ci aw yoon nga fekk fa luy lor aw jullit nga toppale ko, nee na loolu dañ ci am yoolub sarax. Daan ñuy nettali ne gis na ca àjjana waajoo xam ne ma ngay wër garabi àjjana ya di dugg fu ko neex. La ko waral mooy daa doon dox ci yoon ba yàgg mu gis ab bant boo xam daa ne ci diggu yoon wi, mu ne bant bii dinaa ko toppale, ndax su ma ko toppale wut dana lor jullit ñi. Ñu tabbal ko àjjana ci sabab ak bant boobee nga xam moom la toppale woon. Barakallahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.